Asalaamaaleykum mbokk yi, di leen jaajëfal ci safo bi ngeen safo Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Xibaaru marax yi tey dañ koy dooree ak jéeye bi am démb ca quartier HLM bu Ndar Géej. Benn ndaw buy wuyoo ci turu El Hadj Oumar Ndiaye, toll ci 20 at, jóge Saloum. Moom nag la benn moromam daal di rey. Ñoom ñaar dañu daal di jàppante ci ab benn simb gaynde bu ñu organisé woon. Sapeur pompier nag daal dina yóbbu néew bi ci hôpital régional bu Saint-Louis. Ki jëf joojee nag ba tey tegaguñu ko loxo ndax moom dafa daal di daw. Foofee la ñuy desandi. Kii di préfet bu Ndar mi ngi wax ne simb gaynde dañu ko daal di tere foofee ca atum 2015 ba léegi, waaye mi ngi xamle ne képp kuy organiser ab simb, yoon dana def lu war, maanaam teg la loxo, te di wax ne enquête bi dina wéy ba ñu teg loxo waa ji def jëf ju ñaaw joojee. Njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye moom nag daal dina wëyal ab doxantu xarito ngir dëgëral diggante yi. Tey ca Guinée Bissau le président Bassirou Diomaye Faye daal di amel ñetteelu visitam gannaaw bi mu ko tabbee ci bopp réew mi ba tey. Waxtaan nag dina dox ci digganteem ak président bi di Umaro El Mbalo. Ñoom nag dinañu waxtaanee ci li dëgëral ñaari diggante yi. Ñu wax ci rapport OFNAC 2023 bi nga xamante ne 42 la ñu war a saytu. Plainte yu bëri daal dina jëpp, ñu daal di xayma ci li nga xamante ne moo di ay délit, maanaam ger, luubal alalu askan wi ak spoliation foncière. Loolee yëpp ci rapport bi mu nekk. Modou Fall dinañu ci ñëwandi ci biir xibaar. Ëllëg benn fan ci weeru mai di bés bu ñu jagleel li nga xamante ne moo di liggéeykat yi. Ñii di syndicat gardien yi ak ñi saytu kaaraange yi ñi ngi ñaan ñi ngi xoolaat seen secteur bile. Ci biir kuréel bi nga xamante ne moo di SAGAS, am na tamit ay chauffeur ak ay mine daan doole. Mbokk yi, lii yëpp ab tënk la, bu ngeen taaxitloo ñu faram fàcce ko. Asalaamaaleykum mbokk yi, dañuy dem foofee ca Ndar Géej, ca quartier HLM mi nga xamante ne ab ndaw buy wuyoo ci turu El Hadj Oumar Ndiaye, toll ci 20 at, moom la daal benn moromam daal di faat ci ab simb gaynde bi ñu daal di defoon ca bërëb ba. Loolee nag gannaaw bi mu defee jëf ju ñaaw jooje, waa ji dafa daal di daw, kenn tegaku ko loxo. Néew bi nag sapeur pompier yóbbu na ko fële ci hôpital régional bu Saint-Louis. Ousseynou Diop lañ ciy àndal.
Ci xew-xew boo xamante ni ay ndaw yu nekk ci HLM ñoo ko doon amal, ñoom dañ doon amal benn simb. Ñaari xale yi nag si la ñu jàmmaarloo doon xeex ba kenn ki mujj faat moroomam. El Hadji Oumar Ndiaye la tudd, toll ci 20 at, moom ca Saloum la dëkk, waaye ci Ndar Géej la nekkoon di liggéey. Lii nag nekk loo xamante ni lu naqari waa quartier bi la. Président conseil de quartier bu Léona HLM, Damet Dia, di ci yëy yàbbi.
Xar lool di incliné wu en tout cas ci mémoire xale bi nga xam ne mi ngi woon ci diggu ndawam, di daan dooleem, jóge Saloum ñëw di liggéey fii ci wàllu plâtre. Te li ko dal mu metti lool, ndax tey suñu kaw la dal, suñu njaboot la dal. Ñoo ngi ci vraiment am naqar bu baax a baax.
Ci gis-gisam, kilifa yi dañoo war a topp mbir mi ngir nag ki nga xamante moo def ñaawteef bu ni mel, ñu war koy teg loxo ca na mu gën a gaaw.
Ñu jëlaat seen responsabilité en tout cas, parce que sécurité publique bi ñoom la, ci ñoom la aaju que ñu mën a def en tout cas encore jël population bi ñu taxawu leen, surtout que nag ñi nga xam ñu doon organiser, paraît-il que organisation boobu ñu leen jox autorisation du woon sax autorisation wu simb, mais autorisation wu leneen la.
Ki faatu jamono jile ma nga ca hôpital régional bu Ndar. Waa sapeur pompier ñoo ko jël yóbbu ko fa. Ñi nga xamante ne ñu doon organiser lu jëm ci wàllu simb bi téye nañ leen. Ki faat El Hadji Omar Ndiaye moom dafa ni mër ci biir dëkk bi. Enquête bi ñu ngi koy wéyal.
Ca Ndar googee la ñuy desandi ba tey, ànd ci ki nga xamante ne moo di préfet bu Ndar. Moom nag mi ngi wax ni simb gaynde dañu ko daal di tere foofee ca Ndar depuis atum 2015 ba léegi, waaye nag mi ngi xam ne képp ki nga xamante ne jug nga rek ngir organiser po moomule, dinañ la daal di teg loxo, di wax ni enquête bi dina wëy ba ñu jàpp ki nga xamante ne moo faat El Hadj Oumar Ndiaye mile. Ñu teewlu préfet bi ci micro Ousseynou Diop.
Ni organisation simb dañ ko tere fii ci Saint-Louis depuis 2015. Am na ñoo xam ne dañuy nëbbutu di ko organiser. Moo tax wax naa commissaire, ma ne ko pour commune Saint-Louis fii, képp ku fi organiser simb dañ la war a jàpp, teg la si yoon.
Parce que amuloo autorisation pour organiser simb. Ñoom ñi koy def nag xam nañ ko. Mais dañuy nëbbatu. Léeg-léeg nga gis kenn mu ne day bëgg a def théâtre, ah, mu am autorisation pour def théâtre, après mu dugal ci affaire simb, alors que déclaré wul ni simb lay def. Moo loolu moom moo ko tey. Voilà, moo tax ñu ne simb dañ ko tere. Comme que dañ ko tere, képp koo def après di nga wuy ji yoon. Te li ñu si doon bañ mooy yu mel nii. Voilà, loolu assuré, dañuy assurer suivi bi rek. Assurer suivi mooy ku ko def ñu teg la si yoon. Parce que nul n'est censé ignorer la loi ak la réglementation. Loo xamante ne nañ ko, boo ko defee dañ la war a teg ci yoon.
Njiitu réew mi di Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye, mi ngi woyandi li nga xamante ne moo di doxantu xarito bi dox ci digganteem ak yenn réew yi. Tey ca Guinée Bissau la ki nga xamante ne moo di njiitu réew bu Sénégal daal di amal ñetteelu visitam gannaaw bi ñu ko tabbee. Waxtaan bi dox na ci digganteem ak ki nga xamante ne moo di président Guinée Bissau bi. Dinañu waxtaanee ak yeneen jàpp ci li nga xamante ne mooy dëgëral ñaari diggante bi. Dañu ciy teewlu Habib Faye.
Mu am une paix définitive.
Guinée Bissau bi la yoon mooy dalal njiitum réew bu Sénégal. Muy wëyal tukkik nemmeekoom ya muy amal, bokk na ci liggéey ak i xaritoo. Bi lëg tukki daa gën a mën a tax ñu gën a dëgëral digganteeg ñaari réew yooyee nga xam ne dañoo jege, waaye tamit jàmm ja ca Casamance ñu gën ko dëggal.
Lu baax la, mais it dem waxtaan pour jàmm am, jàmm boo xam ne dafay sax, jàmm boo xam ne dafa dëgër, mu am une paix définitive en Casamance. Donc dem te loolu dañu ci yàgg dimbali. Waaw, ku mel ni maanaam Bakary Sagna jàppale woon nañ ci baax. Kii di Embalo, nañu wax dëgg, mais jàppale nañu ci mbiru jàmm ci biir Casamance. Sénégal it dëgg-dëgg jàppale nañ leen ci seen mbiru kaaraange parce que
Ñu def ko, mais lu dul loolu, président Embalo am na yeneen jéego yi nga xamante ni jël na ko ngir yeneen banxaasu MFDC tamit topp yoon bi seen yeneen xarit yi def ngir jàmm bu dëggu ñëw. Donc loolu mbir la bi nga xamante ni dinañ ko waxtaanee.
Ngir jàmm jooje sax fa dàq, faaw rek njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye wëy ci li ñu duppee dynamique de consolidation des acquis, rawatina itam crise Casamance bi nga xam ne boobu ak léegi ëlëb nëpp xel ci njiitum réew ya nga xamante nit ñoo toftaloo fii ci Sénégal.
Il faut que ñu jekkali jàmm ñëw définitivement, ñu bàyyi armes yi ak lépp ba nga xam ne dëgg-dëgg dañu mën a développer Casamance, développer sous-région bi. Loolu daal.
Bileeg tukkik nemmeeku lu war la, mën na tax itam ñu gën a mën a xool naka la Sénégal mën a amee jàmm ci sous-région bi, kaarange ak xaritoo ci diggante dëkk yi.
Li nga xamante ni tamit moom mooy nekkinu l'armée Sénégal ci benn force bi nga xamante ni réewum Afrique yi ñoo leen yónni foofu ngir sàmm kaaraange Guinée Bissau. Ñu doon wax ni waa Sénégal dañuy génn, loolu indi woon jaaxle, ndax mbir moomu nag dinañ ko waxtaane.
Guinée Bissau ak Sénégal dañu bokk frontière bu toll ci 300 kilomètre ci guddaay gi. Foofee nag rébellion gi yàgg na fa, mat na 40 at ak léegi. Lu yàgg la boobu la xeex. Doon na aw laaj goo xamante ne des nañ koy teg ca taabal bi, waxtaanee ko ci ndajeek diggante ñaari njiitu réew yooyu.
Ñu dex ci doxantu nemmeeku boobee nga xamante ne président Bassirou Diomaye Faye amal na ko. Kuréel bi nga xamante ne moo di Afrique Émergence Communication, ñoom nag daal dinañ koy rafetlu, ba tax na vice président bi le mi ngi xamle ni dañu war a dëgëral ci diggante ñaari réew yooyee, wax ci yeneen secteur yi nga xamante ne mooy napp geek, maanaam jënd beeg jaay mi ak yeneen ak yeneen. Lépp lu ñu war a waxtaane na doon lu dëgër. Ki nga xamante ne moo di Mamadou Sow, di président GAEC, moom la ñuy teewlu ci micro Aminata Mbare Sow.
Ndax Yàlla moo ñu may richesse bi nga xam ne Afrique dañ ko war a xam. Richesse bi ñu am moo di am nañu ay ressources naturelles yi nga xam ne ñoom tey ñoom ñoo yore wàllu développement bi ci àddina bi. Ñun Yàlla may nañu ko. Ñi ko xam nag mooy ñi nga xamante ni dañoo génn ci affaire nooteel, noot bi ñu doon noot ngir bañ ñu exploiter sunu ay ressources. Mooy président yi ñëw, yi mujjee ñëw nii. Moo tax tey ñoom ñëpp dañoo booloo pour jéem a xool nan nañuy exploiter suñu ay ressources pour jëmale suñu réew mi kanam, suñu gox bi, maanaam le Sénégal et la sous-région Afrique occidentale. Loolu tey ñu ngi jóg ñoom di waxtaan ci seen biir nan la ñuy def ba suñuy soxla ñu di ko faj ci kaw lu ñu Yàlla may. Am nañ pétrole, am nañu zircon, am nañu ainsi de suite, am nañu lu bëri. Loolu nag mooy tey seen yitte, nu ñu mën a def ba jéggaane bi ñu doon jéggaane ci àll bi, di dem fekki ñeneen ñi, di leen leb ay xaalis, di leen ñun ñu exploiter suñu ay ressources, dimbali suñu réew, dimbali suñu ay njaboot. Waaw, visite officielle yi maanaam. Waaw, niñ ko mën a toxalee rek mooy ci biir visite officielle yi ci la waxtaan di am. Bu ñu waxtaanee ñoom ci seen biir, ñu xam ku nekk li nga xamante ni am nga ko te Yàlla may na la ko ci ay ressources yu baax, maanaam pétrole ak yeneen, ñu jël yooyu le ci seen biir, waxtaane ko nu ñu mën a def ba joxalante ko fii, mayante doole, mën a bokk exploiter su li nga xamante ni mënut a ñàkk ñu exploiter Sénégal te exploiter wu ñu Mauritanie ou Guinée-Bissau.
Dañuy dem sa Ziguinchor, ca Kantène foofee nga xamante ne askan wi dañu daal di def ab doxu ñaxtu. Ñoom nag dañu daal di tëj yoon buy dem ca frontière ba ak seen digganteeg Guinée Bissau. Loolee li ko waral mooy amuñu courant ci béréb boobule ñu xam ne soriwul dara ak Ziguinchor. Askan wi Kantène nag mere nañu lool ñi nga xamante ne ñooy waa Sénélec, ndax ñoom xamle nañu ni waa Sénélec matale wuñu li ñu dige woon. Dañu ciy teewlu Seyni Sonko mi yoroon seen kàddu ci micro Lamine Ba.
Waa Sénélec mënuñu wax seeni mbir. Tey boo demee Sénélec, ñu ne la noo nekkul ci Sénélec, ci benn traiteur lañ ko jox, moom moo géré, moom moo fayul agent mi, moom moo def lii, moom moo def lii. Ñun dañu sonn ci contexte boobu. Lii lancement la de, mën nañu lu raw lii. Lii lancement la. ASC Kantène bi ma koy sos, amuñu fu ñuy jouer. Chaque fois bu ñu defaree benn terrain, borom place bi ñëw jël ko. Mais ñun xanaa bokkuñu Ziguinchor.
Vraiment.
Ñi ngi oo le président Diomaye, di oo Ousmane Sonko buy dóor dënnam ne man Casamance moo ma ñor, ne ko sa doom yi ñi ngi sonn fii.
Ñu ngi bëgg a dee.
Ñun ñi ngi souffrir fii. Nañu bàyyi xel le protocole de Kantène, xam nañ ci dara, parce que dossier bi dafa nekkoon ci Macky Sall pour que Kantène dugg Ziguinchor. Ousmane Sonko na ci gaaw Ziguinchor jóge Niaguis, parce que Niaguis mënatul. Mu dugg Ziguinchor pour que ñu mun ñu ko defar. Courant bi nag, buñ ko taalul dans des brefs délais, dinañu def lu ëpp lii, te bu boobaa les responsables, c'est les autorités. Ragaluñu dara li ñuy wax ak li ñuy def, parce que fii la ñu dëkk.
Ñu wax ci rapport OFNAC 2023 bi nga xamante ne 42 lañ ci war a saytu. Plainte yu bëri la ñu xawma ci ay délit, maanaam ay ger, luubal alalu askan wi, spoliation foncière bi ak yeneen. Rapport boobule, ki nga xamante ne Modou Fall moo ñu ko taataan.
Gannaaw rapport d'activité bu atum 2022 bi OFNAC génnee, tey jii génnee na nag bu 2023. 53 plainte yi nga xamante ni daal ak yoole moom la bureau bi di yor wàllu dénonciation ak plainte kon enregistré, mu di BDP, ginnaaw plateforme am yëpp. 35 yoo xam ne dañ ko def ci anonymat. Plainte yooyu nag kon toll ci 100 boo jël 17 ci atum 2023 bi, kon gën a wàcc bu atum 2022. Ndakaaru moom rek kon 20 plainte ak juróom lañ ci nemmeeku, Thiès juróom-ñeent, yeneen i gox yi mu di yeneen région yi ñu ci ëpp kon ñaari plainte. Plainte yooyu ñu tëral ko kon ci wàllu abus confiance, abus de pouvoir, corruption, concussion, conflit d'intérêt, wàllu détournement d'objectif, escroquerie ak faux, usage de faux, fraude, wàllu kon litige foncier, mauvaise gestion, occupation illégale ci wàllu terrain, spoliation foncière ak kon dàq ay liggéeykat yu ñu tegul ci yoon. OFNAC nag jàpp ni bëri na kon ñi nga xam te ni ay plaignants la ñu yi nga xam te ni ñu visé woon rek moo di wàllu fraude bi ak mauvaise gestion, waaye itam escroquerie ak litige foncier. Waaye moom mu yëgle ni ci rapport bi ni kon lu ci ëpp ci plainte yooyee dañ leen classé sans suite. Ba tey ci rapport bi ñu gis ni yenn institution yu bëri kon joxoon nañ leen baraamu tuuma, ñu ci mel ni kon ay établissement public, juróom benn plainte jëm fa, wàllu ministère ak douane, société nationale yi kon benn plainte, police itam ñu joxoñ ko mu am benn plainte. Waaye boo xoolee li ñuy nemmeeku itam, nee nañu toll na ci 42 ordre yoo xam te ne d'ouverture d'enquête ñoom signé nañ ko te président bi signé ko, daal di koy nag jébbal département yi nga xam te ne ñoo yor wàllu saytu ngir wàllu wi. Le nombre bi nag kon toll kon ci bañu amalee OFNAC ba léegi ci 2014 614. Ci 30 fan ci weeru décembre ci atum 2023, 40 rapport d'enquête kon la ñu jébbal ñi nga xam te ni ñooy autorité yor wàllu justice.
Ngir ay poursuite.
Modou Fall, sant ak ngërëm ñeel na la. Dakkal bi ñu dakkal liggéey bi nga xamante ne ci littoral bi la woon mën na indi ay gàllankoor ci wàllu koom. Loolee ki ko xamle mooy professeur Abdou Wahab Ndiaye, di professeur agrégé bu faculté des droits, nekk it ki bind téere bi mu duppee Droit sénégalais des contrats immobiliers. Moom nag mi ngi ñaax njiit ñu bees ñi ñu def ndànk ci mbir mi te sóob ay waxtaan yu dëgër. Fatima Touré lañ ciy àndal.
Lépp luy tabax jëm ci littoral bi dañ koy arrêté. Loolee di décision président Bassirou Diomaye Faye. Ñaareel bi yoon gannaaw bi fi amoon ci 1964, nga xam ni président Senghor moo ko amaloon. Waaye décision boobee ndax mënul am ay impact yu négatif? Waaw, bu ñu sukkandikoo ci kàddu professeur Abdou Wahab Ndiaye, di agrégé des facultés de droit.
Loi bi nga xam ne moo tëgg littoral boobu dafa prévoir ni moom président de la République moom kott nag mën na génnee suuf bu newoon ci domaine public bi yóbbu ko ci domaine privé. Te su ko yóbboo ci biir domaine privé bi, état da ciy mën a joxe propriété, état da ciy mën a joxe bail. Te loolu bu ko état defee, nit ki nga xam ne am na ci propriété wala nit ki nga xam ne am na ci bail, ngir nga mën ci dellusiwaat moom état, fokk nga indemniser nit kooku, fokk nga jox ko ndàmpaay lu am solo loo xam ne juge bi moom moo koy contrôler. Donc looloo tax ma jàpp ne war nañ ci prudent. Ñaareel ba, nit kooku nga xam ne am na ci droit réel, mën na am ni yóbbu na ko ci banque bañ lebal ko ci xaalis, jël droit réel boobu comme garantie. Donc boo ciy dellusiwaat tey, chaîne boobu noonu yépp da koy concerner.
État nag am na droit jël mesure yooyee, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ni moo fi taalif livre bii di Droit sénégalais des contrats immobiliers. Waaye lu ci munti am, loolee mun na indi ay jeexital bu baax jëm ci wàllum koom.
Tey boo demee ci banque yi, ñi yëngu ci mbirum banque xam nañu ne ñetti garantie la banque di gën a laaj: hypothèque la, cautionnement réel la wala cautionnement hypothécaire. Te ñetti garantie yi ñoo bokk benn ndey, mooy su ci kaw suuf la ñuy tegu, muy suuf suñu immatriculé. Donc suuf yooyu tey boo ko bloqué, même ci financement bi mën na am ay répercussions. Mais ñetteel bi tamit mooy état bu ci bëggee dellu si waat, bu fekkente ne nit ñi dañoo am ay droits réels, ndàmpaay da ciy am. Te ndàmpaay boobu kan mooy àtte? Moom juge bi.
Loolee sax moo waral ki nga xam ni moo di professeur de droit bi jàpp ni nag ay waxtaan yu bëri war nañ ko am ngir trouver ay solution.
Ngir mu bañ a nekk juwante bu yokk ay problème nag, dama jàpp ni foog ñu toog jël temps xoolaat ko bu baax, def ci ndànk, waxtaane ko, diisoo ko ngir mën cee trouver solution bi nga xam ne mooy bi juste.
Ci fàttali, ki nga xam ni moo fi nekk tey premier ministre di Ousmane Sonko waxoon na ni bu ñu toogee ci nguur gi, lépp lu jëm ci wàllum construction ci littoral bi dinañ ko arrêté. Mu mel ni loolee tey ñoom dëggal nañ ko. Ñu xaarandi nag li nga xam ni moo di suite opération yi.
Commission nationale de réforme foncière moom li mu bëgg mooy ñu teg ab benn guichet ngir ñu mën a xayma demande yi la te di aar littoral bi. Bokk na ci lu tukkee ci waxtaan bi amoon ci seen diggante ñooñee nga xamante ne ñoo ngànk biir moomule. Di Prera lañ ciy àndal, mu jàngal ñu yeneen mbébét kuréel gi le.
Bokk na ci recommandation Commission nationale de réforme foncière, réew mi fexe ba tabax benn code buy tënk lépp lu jëm ci wàllu suuf. Loolu nag dina tax ñu mën leeral bépp loi bu jëm ci mbirum foncier fii ci Sénégal. Beneen recommandation bi, li ko tax a jóg mooy ñu taxawal ab guichet unique buy traité bépp dossier bu jëm ci wàllu jënd, jaay wala sax def lotissement, rawatina fii ci réewum taax. Guichet boobu, li tax moom importance mooy dina wàññi bu baax yéexaay gi ñu daan nemmeeku ci procédure yi. Troisième recommandation bi moo ngi jëm ci aar littoral bi, ñuy tere yenn construction yi ci tefes gi, waaye tamit fexe ba nga xam ne activité économique yi war a am ci plage yi mën dox, waaye tamit dox googee warta yàq dara ci li nga xam ne mooy accès bi. Waaye commission bi yemul ci recommandation yooyu, bokk na ci recours obligatoire nga def li nga xam ne mooy procédure adjudication bi nga xam ne da ngaa bëgg a jënd terrain boo xam ne domaine de l'État la nekk.
Dañuy dem ca Yoff. Foofee tey police dafa daal di def ab descente fi ñuy woowee terminal nord, nekk ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor bi. Foofee nag nga xamante ne ay garage mécanicien ñoo fa nekk. Policiers yi nag dañuy ñëw ngir dakkal liggéey bi foofee, te loolee nag ouvrier yi daani nañ koy naqarlu. Ñu teewlu ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Oumar Ba, moo yoroon seen kàddu tey ci micro Cheikh Diop.
Fii nag dañ fay yàgg. Bon, def nañ fi des années. Benn guddi la ñëw déguerpir ñu sans aucune raison. Xëy nañ rek gare 19 heures jëlee fi ñëpp. Donc biñ ñëwee aussi, ñun téye nañ suñuy booy ba coow bañ a am, dara bañ a am, def li nga xamante ne moom la ñu yoon may.
Li ñu yoon mayoon nag moo di saisir maire Yoff. Ku ñu xëyaat ñëw taxaw nii tey génnee ñu. Affaire bi nag métti na parce que fii ay at ñu ngi fi di daan suñu doole quoi. Dégg nga, jiital ñu bëri. Boo gisee ñi groupe ni yëpp tey jii ñii fii lañ jàngee métier. Fii boo doon calculer chef de garage ay 10 15 la woon. Donc ñi fi nekk yëpp tey ay chef de garage lañ parce que ku ci màgg rek mënal sa bopp rek.
Jotoon ngeen sommation?
Non, jot nañ sommation. Mais sommation biñ ko joxee, ça fait une sommation de 7 jours, 6 jours après quoi, ñoom ñëw def seen déguerpissement. Ñun nag buñ sañoon lii, gouvernement bi nga xamante ne moo fi toog mu ñëw jàppale ñu ci lii nga xamante ne.
Am ci lu tollook 30 ci ay pour cent ci instance li nga xamante ne moom la ñuy jëlee décision yi mooy mbébétu caucus des femmes leaders yi lëkkaloog ak laboratoire genre bu IFAN. Tey woo nguur gi bees bi ñu def ci ay coppite yu baax. Caucus nag ne ñu taxawal li nga xamante ne moo di ticket présidentiel, maanaam am vice président ak président ci dëkk yi nga xamante ne ñoo ŋànk CEDEAO. Ñoom nag amaloon nañu tey ab ndaje ci wàllu weewu. Ibou Kane lañ ciy àndal ak Yaya Diallo.
Def kéem kattan ba nga xam ne soxna yi dinañ am taxawaay bu mucc ayib ci wàllu politique fii ci réew mi. Lu ni mel mooy xeex bi nga xam ne caucus des femmes leaders mu ngi koy amal ànd ci ak laboratoire genre bu IFAN. Lu ni mel sax moo sabab ndaje bi ñu amal ak parlementaires yi ci teewaayu jëwriñ ñu dénk wàllu soxna yi.
Dañoo bëgg cër yi nga xam ne moom la fi jigéen ñi am te suñuy mag ak suñuy maam ak suñuy yaay yi, doyen yi, pionnières yi xeexoon ko ba ñu am fi taxawaay bu am solo ba ñuy tudd Sénégal ci réew yi nga xam ne ñoo gën a jox cër jigéen ci fa ñuy nase ak fa ñuy noccee fii en Afrique de l'Ouest et même à travers le monde. Dañu bëgg loolu mu bañ a naax saay, dañu bëgg ñu dëgëral ko, ñu consolider ko. Leneen li mooy bëgg nañ fi ñuy nase ak fi ñuy noccee nga xam ne dañ fay fal, faluñu fa waaye dañ fay tabbaate, dañ fay nommer, ñun ñu pousse ko ba mu yegg 30%.
Bu ñu sukkandikoo ci coordonnatrice bu caucus des femmes leaders, mu ne nag soxna yi waruñ des ginnaaw benn yoon ci changement systémique yi nga xamante ne régime bu bees bi ñu ngi koy woote.
Xalaat nañ ne tey suñu bëggee réew yi gën a taxaw, changement systémique bi ñuy wax ci réew yi, jigéen ñi dañ caa war a saf sàpp ca fa ñuy nase ak fa ñuy noccee. Ndax nag changement systémique boo koy wax te waxoo jigéen ñi doo dem fenn. Loolu moo tax ñun xalaat nañ ne dañu bëgg ticket su mën ticket présidentiel boo xam ne day nekk un ticket paritaire, ñu am président waaye ñu am tamit vice présidente comme dëkk yu bëri ci àddina bi. Jigéen ñi mën a indi seen yéene ak seen xalaat ak ci taxawaayu réew mi ak doxalinu réew mi. Bokk na ci mbébét yi ñuy waxtaane, ñu bëgg nag loola law Sénégal waaye ñu yóbbu ko sax ba ca CEDEAO.
Caucus des femmes leaders lëkkaloo ak laboratoire genre bu IFAN, ñoom li ñu bëgg nag mooy def seen kéemtalaayu kattan ba nga xamante ne parité bi dinañ ko yéegal ba 100 boo jël dina yegg 30. Ci loolu itam ñu sàkku ne ci espace CEDEAO bi war nañu def li nga xamante ne moom mooy ticket présidentiel, maanaam am président ak vice-présidente ci espace CEDEAO bi yépp.
Ibou Kane, ñu ngi lay jaajëfal. Ëllëg di benn fan ci weeru mai, tolloog ñi nga xamante ne mooy bés bi ñu jagleel liggéeykat yi. Ñii di syndicat gardien yi ak ñi saytu kaaraange yi ñi ngi ñaan ñu xoolaat li nga xamante ne moo di seen secteur bile. Te biir kuréel googu li nga xamante ne mooy Sagam, foofee am na tamit ñi ay chauffeur, amit ñi nga xamante ne ay mine ndaan doole lañu. Loolee nag ñuy ñaawlu yenn yi nga xamante ne noonu lañ leen di téyewee. Ñu teewlu Ndeye Marie Elisabeth Diédhiou ci micro Maymouna Ndiaye ak Amadou Ba.
Ñun suñu problème mooy suñu convention kenn ratifié ko. Looloo tax tey ñu bëgg a présenté wu ci 1er mai bi pour ñu demander à ce que notre convention soit ratifiée, parce que nous n'avons pas de contrat. Kenn versel ñu IPRES, kenn versel ñu caisse sécurité sociale. Encore nous sommes maltraités dans nos lieux de travail. On nous traite comme des malpropres, alors que ñun ñooy def la propreté dans les maisons, dans les bureaux, dans les services, te gisuñu suñu bopp benn yoon ci biir suñuy ci bërëb yi ñuy liggéeyee. Encore moins ñi jóge extérieur ñoo di ñu utiliser te duñ ñu fay suñuy droit. Loolu nag la ñu bëgg mu jeex, te comme que am nañu régime bu bees, ñu am yaakaar trop ci moom, yaakaar ne bu ñëwee toog dina saytu problème ñii di liggéey ci kër yi, parce que ñii di liggéey ci kër yi am nañu problème trop trop trop. Te ñi ko waral mooy ñoom ñi suñu jiit yi dañoo respecté wul suñuy droit ba pare, parce que ñoom bu ñu respecté woon suñuy droit di ñu versel Suñuy IPRES ak suñuy caisse sécurité sociale, defe naa gan du jóge fële ñëw def jalgati droit yooyu. Payoor bi, salaire de base yi surtout, amuñu salaire de base. Ba pare catégorie yi ñuy jox vraiment ci koo xam ne par exemple def nga ay 30 ans de service sans papier, c'est vraiment déplorant. Moo tax ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp.
Ngeen di am ay arriérés parfois?
Bien sûr, dañuy am ay arriérés, surtout ñu nga xam ne ñoo nekk ci société yi, société de ménage yi ñooy faral di am problème yooyu. Am na tamit ci biir kër yi, ci biir kër yi day am ay arriérés, day am ay arriérés. Traitement bi, duñ la jox nga lekk, di la fanaanloo ci ay waañ, ay balcon.
Tàggat yaram. Gannaaw bi ñu tëjoo ay semaine foofee ca Saly ngir tàggatu, Douane fësal na ñi nga xamante ne mooy 10 joueur ak ñett yi nar a bokk ca kat ñeenteelu édition bu Basketball Africa League ba. 4 fan moo dox suñu diggante ak li nga xamante ne moo di conférence Sahara bu nar a am ci 4 fan jàpp 12 ca weeru mai bi ñu jëm, foofee nag ca Dakar Arena. Ki nga xamante ne moo di représentant bi nekk Sénégal nag, xam na ne ñoom daanaka pare nañu ngir ci jongante googule. Dañ ciy teewlu reportage Cheikh Sadbou Diarra.
Ci Basketball Africa League bu mu dëgmal ñetti yoon mu ngi nii, AS Douanes dafay sukkandiku ci ay talents africains kepp. Su weesoo sénégalais yi, am na Nigérian, soudanais, ivoirien, nigérien ci effectif bu ñu jëloon ñaareelu place bi daaw.
Bi ñuy ñëw, pratiquement juróom-ñaari suñu ay joueurs amuñu woon benn expérience ci compétition bi. Ren am nañ expérience ci compétition bi, xam nañu exactement lan moo ñuy xaar. Li ñu war a def rek moom mooy concentration, beaucoup de rigueur et d'engagement pour mën a aborder compétition bi dans les meilleures conditions. Dama gëm sénégalais, dama gëm africain. Loolu moom moo gën a tax ma daan ne pourquoi ma bañ a du ma jël risque boobu, daal di jël que ay africain, wan monde bi yëpp ne ñun ñi tamit africains yi am nañ potentialité.
Ñoo ngi ci entraînement yu métti, yu intense, 3 heures ba 2 heures de temps la ñuy entraîner par jour, te dañuy def ay deux séances par jour. Donc instant yi nii pare nañ pour mun a affronter équipe bi, parce que même culture bi la, joueur dañuy gaaw a adapté, dañuy gaaw a déggoo suñu biir.
Ndorteelu parcours am ci conférence Sahara bii di am fii ci Dakar, AS Douanes xam na ñi muy dajeel.
Monastir tase nañu ak ñoom ñaari yoon daaw ak daawaati géej. APR mi ngi soog a ñëw ren, waaye même basket la. Patriots la wala rek Nigérian itam ñi ngi soog a ñëw, waaye même basket la tamit. Moo tax ay équipe la yi nga xam ne dañ leen war a jël pratiquement au sérieux. Nañu si def engagement bu mat, détermination bu mat, xam ne fii la ñuy jouer tamit suñu dëkk. Mën na nekk avantage, mën na nekk tamit inconvénient, ndaxte daaw nag amoon na avantage bu rëy si ñun bi ñu nekk en difficulté, peuple sénégalais bi yëpp daal di ñëw jàppale ñu.
Yaakaar bi bëri ci ñoom ren ji. Ñii di représenté Sénégal dañoo fas yéene dem ndànk-ndànk.
Conférence Nil bi seetaan naa ko, conférence Kalahari bi seetaan naa ko. Mu nekk ay joueurs yu am doole, ay joueurs yu am adresse, ay joueurs yu am QI basket, compréhension du jeu bu kawe kawe kawe. Il va falloir ñu pare parce que suñu conférence bi tamit, au vu des équipes, yaakaar naa ne moom mooy conférence boo xam ne moom mooy gën a metti. Qualification yi dina metti trop, même su fekkee ne fii nii Sénégal la ñuy jouer.
Objectif bi dina nekkaat comme bu daaw, dem gagner final bi incha Allah, mais dinañ concentré aussi match yi, di ko jël benn par benn.
Ngir bokk ci juróom-ñetti équipe yi di dem Rwanda weeru juin, AS Douanes faaw mu am ay ndam ci conférence Sahara bi 4 ba 12 mai ci Dakar Arena, mu doon lu ko warul të.
Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci xibaaru marax yi. Ñu leen di jaajëfal, di leen wax ni ci kanam tuuti Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew ngir faram-fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Waaye laata loolu, xibaar yi dina wëy ci www.igfm.sn. Ñu fanaan jàmm.